Ci déet.
Lan la bëggoon moom?
Dama bëggoon kii rek, marié kii rek.
La belle.
Maa ngi dégg ci kaw,
Soxna su baax. La belle.
Waaw.
Fii ku fi ñëw, boo dee jigéen da ngay ut góor gu baax pour sëy te Yàlla rek tax. Boo dee góor, soxna su baax ngay ut pour sëy te Yàlla rek tax.
Mais da ngay préciser, da nga naan aw laa bëgg wala ñaareel, da ngay préciser li nga bëgg.
Awa laa bëgg, awa.
Nga ne?
Awa laa bëgg, awa. Dama ne awa laa bëggoon, awa. La belle.
May ko tuuti, xëy na day dem vérifier ji. La belle. La belle, da ngay tontu kii wax ak yow. La belle. Tapote leen ngeen partager, s'il vous plaît. Nee naa leen liñ fi tax a toog du leen lu dul boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ne wax nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Nee naa leen li ma gën a bañ mooy wax ñuy wax ak yow, nga déglu nit ñi ba pare ne tekk jàpp sa ñaam te ñu xam ne connexion dem dara demul. Oui, Malick.
Sant Yàlla, mère.
Ziar nañ la.
Dellu ziar, Malick Camara la, Kaolack, am 37 ans. Di cag-cag man.
D'accord, koo bëgg a waxal? Yande?
Waaw.
Yande, ubbil micro bi. Yande, ubbil micro bi.
Waaw.
Acca Malick, waxalal Yande.
Yande, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Naka guddi gi? Man la Malick Camara, Malick Camara la, Kaolack, 37 ans, Libération.
Kaolack nga dëkk?
Waaw.
Waaw, man Dakar moom ma arrangé.
Ma d'accord.
Dakar moo ma arrangé.
Am problème, waaw.
D'accord. Khady Thiam.
Oui, tata.
Khady, ziar naa la.
Allo.
Ziar naa la.
Delloo ziar, tata.
Khady, ñaata at nga am ak foo
Delloo ziar. 37 ans, maa ngi fii Jaxaay. Mal divorcé sans enfant.
37 ans, Jaxaaw, divorce sans enfant. 37 nga wax?
37 ans, waaw.
D'accord, acca tëjal micro bi. Acca Khady 37 ans la am, soxla góor bu am 30 ans. Oui, Talibé Cheikh.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Talibé Cheikh, ñaata at nga am?
Taalibe Cheikh mi 40 ans la, bëgg ñaareel bu pare, xale bu pare nag.
D'accord, ko bëgg a waxal ta Khady?
Waaw, Xadi, waaw, Xadi, incha Allah.
Khady, ubbil micro bi nga wax ak Talibé Cheikh.
Xadi, yow laa bëggoon a waxal de, incha Allah, bu fekkee pare nga.
Khady.
Xadi, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Allo Khady.
Oui, ça va, alhamdulilah. Allo, waaw, maa lay dégg.
Waaw, Talibé Cheikh yow la bëgg a waxal, dama bëgg nga tontu ko.
Ma waa fan la?
Xadi, yaa ngi ci jàmm, Xadi? Man
Daa déglu ko rek.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Talibé Cheikh, wax ko noo tudd, noo sant, ñaata at nga am, foo dëkk ak looy liggéey.
Man maa ngi tudd Mamadou Fall, maa ngi am 40 ans, maa ngi dëkk Tivaouane quoi. Xadi laa intéressé woon quoi. Xadi, bu fekkee mën nañu waxtaan quoi. Ñaareel laa bëggoon nag. Ñaareel laa bëggoon, ñaareel bu pare, xaritu jëkkëram.
Waaw, mën nga abonné.
Waaw, ok, waaw, xaaral ma abonné ñu waxtaan suuf.
Abonné nga envoyé ko message.
Tapote leen ngeen partagé. Taalibe Cheikh ba pare wax mu wàcce leen.
Waaw, abonné naa.
D'accord.
Waaw, Ok.
Maa ngi Bu ñu koy envoyé message ngeen.
Abonné naa ci moom, waaw. Merci.
Ok, allez, bonne chance. C'était aca léegi on tapote, on partage, on partage. Yande mi ngi noonu toog, ku intéressé wu ci Yande na ubbi micro. Kookal la ku intéressé wu ci Yande na ubbi micro. Ku intéressé wu ci Yande na wol ma décc te nga tëj bunt. Ku intéressé wu ci Yande na ubbi micro. Tapote leen ma live bi ngeen partagé ko. Nee naa leen li ma fi tax a toog du leen lu dul boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni wax nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Kon su fekkee ne am na ñu pare, nañ tapote partagé, ma daal di leen di yéegal léegi léegi. Waaye di leen xamal ne numéro sutura baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la. Ku mu intéressé na ko jël, enregistré ko, baal ma message ca WhatsApp ba. Nee naa leen message ba ngeen di waaye bàyyi ca WhatsApp ba lenn rek la muy bindal ma ñaata at nga am. Su ma paree wax la nooy defa bokk ci. Aca tapote leen ma live bi ngeen partagé ko, s'il vous plaît. On tapote, on partage, s'il vous plaît. On tapote, on partage. Li ñu fi tax a toog du leen lu dul boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni wax nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Awa, Awa, Awa Diène.
Allo.
Oui Awa, ça va?
Ça va bien.
Awa, ñaata at nga am ak foo dëkk?
Maa am 30 ans.
Foo dëkk?
Dëkk Dakar.
Parce que sëy ndax am nga doom?
Waaw, mos naa sëy, am naa doom.
Bokkat la 30 ans, 30 ans dëkk na di ko mu woo ko mu ñëw jaay la. Allez, on tapote, on partage, s'il vous plaît. Buntu bi. Awa 30 ans la am, bëgg góor gu am 35 ans. Yéen ñi ci kaw, ana sant Yàlla. Babacar Matar Camara, c'est quoi? Y'a quoi? Wala da ngeen bëgg a wàcc?
Man 30 ans laa am wala 30 ans laa am.
Jëlal numéro, jëlal. Tapote leen ngeen partage, s'il vous plaît.
Allo, waaw. Allo, waaw.
Góor gu dugg ci tudd jël
Allo, man la Babacar. Allo. Allo.
Oui Babacar.
Waaw, man 44 ans laa am.
Ak 47 ans.
40, 44 ans, 44 ans.
44 ans. Koo bëgg a waxal, Yande wala Awa? Babacar, aca waxal ak Yande xama Awa. Foo dëkk, looy liggéey, ndax am nga soxla?
Am man Babacar, 44 ans la am, Kees laa dëkk, Kees. Réfection maçonnerie quoi.
Awa, tontul Babacar.
Babacar, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla.
Foo dëkk?
Ça va bien. Kees laa dëkk.
Ci looy yëngu?
Ci maçonnerie laay def, affaire bâtiment laay yëngu quoi.
Mais marié nga célibataire?
Marié. Marié, marié, deuxième laa bëgg, deuxième femme.
Ah, mbaa bokk nga ci ñi pare, bokkoo si ñi wàccee nit ñi ba pare te fekk leneen moo leen tax a jóg.
Non, laa ma yëkkati, man mag laa, kilifa laa.
Naam.
Kilifa laa, fulla ak fayda ma yëkkati.
Loolu yëpp doo ko mën a xam fii.
Waaw.
Foog ngeen wàcc ci suuf waxtaan. Su fekkee mënul nekk rek nga ñëwaat ma jox la leneen.
Waa, baax na.
Waaw, léegi da ngay abonné si man, da ngay abonné si man comme ça nga def.
Babacar.
Waaw.
Danga may déglu.
Waaw.
Demal nga abonné ci Awa, nga envoyé ko message. Awa.
Allo.
Demal nga delloo ko abonnement.
Waaw, Awa, abonné ma delloo la ko, abonné ko.
Lan mooy Awa abonné ma delloo la ko? Yow demal nga abonné, Awa delloo la ko laa wax.
D'accord.
Yow laay xaar de Babacar, Boo paree wax ma. Awa, demal nga abonné, delloo abonnement bi à Babacar.
Delloo naa ko.
Babacar, da nga pare?
Waa, gis naa ko.
Ok, maa ngi leen di wàcce, bonne chance.
Merci, tata.
On tapote, ok ma chérie. On tapote, on partage, s'il vous plaît. Nee naa leen li ma fi tax a toog du leen lu dul boole góor ak jigéen. Ñu dem ba gis ni wax nañ mën ànd, ñu ànd te Yàlla rek tax. Waaye pour ñi nga xam ne sutura bi moo leen intéressé, nee naa leen numéro baa ngi noonu ci compte bi, Expresso la. Képp ku mu intéressé, jël ko, enregistré ko, wax ma fa ñaata at nga am, ndax nee naa leen su ma paree foofu laa jëm. Aca kon tapoté leen ma live bi, ngeen partagé ko. Nee naa leen soxla naa jigéen ju am 19 ans jàpp 27 ans ci sutura ba. Li ko waral nag leen rek la muy am na fa soxna yu bari yoo xam ne tey jii joxe nañ leen ci néegu sëy ba. Aca kon comme ni ngeen ko gisee, comme ndaw su fi ñëw ci live bi ne moom sëy na ba toog ba seede, moom ak jëkkëram ñoo toogoon, noonu la amee tamit ci sutura ba. Ba tax na képp ku mu intéressé, nee naa la moodu moodu yaa ngi fa, góor goo xam ne mi ngi fii ci Sénégal di liggéey di sant Yàlla mi ngi fi, waaye ay soxna it ña nga fa. Waaye soxla nañ fa ay faatu faatu yoo xam ne bëgg nañu moodu moodu, buñ fa deñ mi dañ fa am moodu moodu bu soxla koo xam ne mi ngi fii ci Sénégal it am na fa. Kon tapateel leen ma live bi, ngeen partagé ko, s'il vous plaît.